اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان، وبحرمة كل ما سمته وكل ما سمته، صل وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ziar leen ci weeru sell wi di Ramadan Mubarak, di weer woo xam ne weeru promotion la. Saa wu taw rek, lépp loo xam ne jaamu ci Yàlla, suñu Borom dala koy fulal. Waaye tamit di nuyu xalifa général kullu murid di Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Waaye tamit di nuyu xalifa Serigne Mour Fadiama Niang di Serigne Mame Bara Niang, Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Mbokk yi, tey ñu am mbégte di dalal koo xam ne ci suñu chaîne bi di People TV International, muy suñu Basiiru, muy ko am xam-xam lool. Tey ñu soloon suñu daal nag, ñëwoon ba ci këram ngir rek mu laabiruñu ci li nga xam ne Yàlla dénk na ko. Kon suñu Basiiru, ñu lay bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Inni u'iiduhaa bika wa dhurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. A'uudu billahi, bismillah, inna waliyallah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen nuyu bu baax ci seen chaîne bi di Sen People wala boog People TV. Ñu amoon mbégte def ak yéen waxtaan ci mu aju ci wàllu koor ak li ci aju. Mu doon càkkutéef goo xam ne am nañ ci mbégte lool. Ko waxee faral di waxee rek, ku la woo ci lu baax rek moom moo la dimbale. Lislaam moom dara jërul xeeb. Waaw, lu mën a doon rek sa texe mën na caa nekk. Waaw, moo tax bu ngeen ko sàkkoo ci ñun, ñu am ci cawarte lool. Ndax tasaare xam-xam la. Tasaare xam-xam li ñu nekk ci aw yiw, Yàlla rek moo ko xam. Ñu ñaan nag ngeen amee ko ngeen ko bëggee, ndax ngeen sàkk ko ci ñun. Ñu ngi leen di siyaar bu baax yéen ñëpp. Ñu leen baal àq ci weeru tedd wi. Waaw kay.
Jërëjëf suñu Bass, nuyoo bi yaakaar naa ne seen lool, macha Allah. Kon mbokk yi, daanaka dañuy commencé rek, ndax daanaka émission bi moom ma du gudd, daanaka dañuy commencé rek. Tey li bëggoon waxtaan nag mooy faratay koor ak sunnay koor ak ngëneeli koor ak lépp loo xam ne rek dafa aju ci wàllu koor. Waaw, incha Allah rabbi, incha Allah rabbi, lépp loo xam ne rek dafa aju ci koor, muy ngëneeli koor, lu mu mën doon, tey bëgg nañ ko waxtaane incha Allah. Kon nañ déglu Sëñ Bass mu faram-fàcceel ñu incha Allah.
Waaw, bismillah. Ñu ngi fas yéene jublu ci waxtaan wi. Malgré que dañu am ci temps bu yaatu, waaye dañuy wax ne xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Waxtaan wala boog li gën ci wax mooy wax ju gàtt ba pare di wane aw yoon. Daa am njëriñ. Waaw, kon lu njëriñ, lu am njëriñ rek moo am solo ak lu barkeel, waaye kon lu bari moom amul solo. Ñaan Yàlla rek lu ñu ci waxtaanee rek, Yàlla mu def ko xam-xam bu leer te sotti ko ci xol yi, ñu bokk ko jariñoo. Loolu moo ci am solo.
Dëgg la, wallaahi, wallaahi.
Waaw, kon koor de daa doon weer woo xam ne li ci nekk ci ay ngëneel aju ci ay secret ci lislaam ak ay mbir yi baatin, daanaka xëjul sax ci waxtaane ko ci at waxuma la ak ay ak bis, waxuma la nag ay simili. Waaw, waaye nag Li war naan jiw si nag bi xajul cin li. Kon dañ ci jukki ab tomb boo xam ne xëy na des na ko mën a jëriñoo. Waaw, weer la boo xam ne nag li ko tax a jug mooy defar doomu aadama. Xam nga doomu aadama, jaamu Yàlla moo ko fi indi, waaye nag kon xam ne bakkanam ak yu ci aju léeg-léeg dana koy forcer di ko poñe ba li ko di borom sant pour mu jub, pour mu dox jëm ci da koy xaw a të. Ndax ku ne xam ne ak njub moom yomb, tawfeex suñu borom la. Waaye nag koor occasion la boo xam ne boo bëggee jub, maanaam promotion la boo xam ne maanaam mën nga cee daal tàggatu, li ñuy wax entraînement. Entraînement comme pour mën a jub, mën a am jub gi nga bëgg.
Dëgg.
Ndax Yàlla sax wax na ko ci mujjug aaya bi, la'allakum tattaquuna, bi ñu ko jeexalee. Yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kamaa kutiba alal laziina min qablikum la'allakum tattaquuna. Comme ni nga ko waxee. Kon weer la woo xam ne may na jëlee taqwa, ma ragal Yàlla, ma ragal suñu borom. Ndax daa bokk ci nga xam ne moo tax nit jub di ko jafe, mooy bakkanam. Bakkanam. Te bakkan boobu nag xiif daa bokk ci kaso yi nga xam ne moo ko tëj. Te kon bakkan bi boo xasee dugg ci kaso, kon léegi yow jub mën laa yomb. Mu ko Sëñ Tuubaa waxee ci ni doomu aadama dafa am ñeenti noonu. Benn noon bi mooy seytaane, benn bi mooy adduna, benn bi mooy bànneex, benn bi nag moom mooy bakkanam. Maanaam ñu koy tënk ci nashhadu. Mooy nafsu, seytaane, hawa, dunya. Léegi nafsu moom nag ñu bakkan doomu aadama, koor moom du dox, ndax moom xiif la, xiif mooy am kaso. Xiif moom mooy kaso bakkan. Kon léegi boo fekkee ne dangay woor, léegi sa organes yi bànneex, maanaam day yu bari, maanaam duñ dox, maanaam duñu fonctionner.
Duñ fonctionner.
Waaw. Yu bari nit, ay xeetu bànneex yëpp boo wooree du bari, du ne ci xel mi. Kon weeru occasion la pour nit ki tàggatu pour ni mu bëgg a mel ci diine. Li ñuy wax istidaad, di tubaab di wax disposition. Waaw, moom nag weer loo xam ne sax d'abord moo gën ci weer yi. Waaw, mboolem weer yi moom moo ci gën. Ñaareel bi, am na guddi goo xam ne mu gën a màgg ci guddi yi, guddi googu ci biir weer la nekk. Ñu koy wax Laylatul Qadri. Waaw, mooy Laylatul Qadri. Mooy ngën gi weer. Amaat guddi goo xam ne mooy ngën gi ci, maanaam muy guddi, amaat guddi goo xam ne maanaam wecc na junni weer. Ni ko suñu borom waxee, Laylatul Qadri xayrun min alfi shahr. Weer woo xam ne maanaam moo gën junni weer. Waaw, moo gën. Loolu lépp nag nekkaat, koor dajale ko ci ngëneel. Nekk ngën gi weer, ba pare amaat guddi yoo xam ne mu wecc na ci ngëneel junni weer. Moom nag màgg na màggaay boo xam ne mboolem li suñu borom digle moom la ci wax ne maa ngi koy fay sama bopp. Dafa wax ne doomu aadama li muy def lépp moom la ñeel, waaye bu dee koor nag man Yàlla man la ñeel, maa ko moom, maa ngi koy fay sama bopp. As saw, ni ko waxee ne kullu amali ibni aadama lahu illa sawm wa ana ajzi bihi. Wala njëriñ doomu aadama, doomu aadama la soxal, moom la concerné, moom la jëriñ. Te waaye bu dee koor nag moom naam dana ko jëriñ, waaye koor man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Ndax boo gisee Yàlla wax loolu nag, desuma xam lépp li ko waral, waaye nag bokk na ci li tax Yàlla wax ne maa koy fayal sama bopp. Mooy koor am naafeq mën ko. Xam nga naafeq mën na di julli, mën na di joxe asaka ak yu ci aju, mën na koy def te gëm ko. Waaye koor mbir la moo xam ne képp ku ko def ni nga ko waxee, maanaam dañuy mën a wàcc Yàlla ne ab jullit nga. Ndax boo mënee ba départ ci fajar, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lu ci aju ak lu dog koor ba jant bi so, nga xam ne yow yaa wéet, yaa xam foo mën a nekk, kenn gisu la. Loolu gëm suñu borom mën ko. Waaw, gëm suñu borom mën ko. Kon naafeq moom mënta woor, waaw, ndax bu wéetee dana lekk ba mu wala mu def la mu bëgg a def. Waaw, bu dee yeneen yi nag moom mën na koy def ba pare gëm ko. Waaw, waaye bu ko koor day loo xam ne naafeq moom mënu ko def.
Mënu ko def.
Waaw, mu dem moo tax maanaam koor day pas-pas, moo tax Yàlla ne maa ngi koy fayal sama bopp ak yeneen ñi tax mu wax ko. Kon koor dafa spécial. Waaw, kon moom nag ñi koy def am nañ buntu spécial ci àjjana boo xam ne ñi koy ñi daan woor rek ñoo fay dugg. Ñu koy wax rayaan, buntu bu ñuy wax ci àjjana rayaan. Buntu boo xam ne ku doon woor buntu boobu moom dana la ump. Waaw, buntu boobu na ci àjjana. Waaw, man ngaa dugg àjjana nag, waaye bu fekkee doo woor, moom buntu boobu moom dana la ump. Waaw, bokk na ci moom nag, bu dee ci ni nga koy doxalee, maanaam mooy bu fajar xaree foofu ngay jàpp. Jàpp nag mooy du leen bàyyi rek bàyyi naa, waaye lépp lu mën a yàq koor rek ak bànneexu lu mën doon da nga koy bàyyi.
Da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan. Bu fajar xare da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu ak yu ci aju. Ndax koor du rek bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye même wax ju bari yoo xam ne amul njariñ jëm ci Yàlla te dem jëm amul la njariñ ci àdduna da yàq koor. Ndax yéen di wax ci xadis ne koo xam ne bàyyiwoo wax caaxaan ak neen ak di ko def ci koor, Yàlla amul soxla ci bàyyi boo bàyyi lekk ak naan. Waaw, benn mooy man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Waaw, kon bàyyi lekk bàyyi naan moo ci gën a siiw, ak lépp loo xam ne dafa mën a lépp loo xam ne dafa mën a jaar ci menn pax ci pax yi Yàlla sàkk, diggante nopp beeg diggante pax bakkan yeeg yooyu, mën a jàll ci biir ñu ci yëpp, maanaam ki la ci moytu la. Waaye tamit li ñuy woowee mbirum bànneexu ba dara génn ci yow tamit am na ci ay kii ay yoo xam ne dana yàq koor. Am na ñoo xam ne boo ko tayee dana yàq, am ñoo xam ne boo ko tayut dana ko yàq, waaye benn bis ngay fay. Lu ci mel ne génne machu. Génne machu mooy di xalaat jigéen ak jaaju ba dara génn ci yow, loolu la ñuy wax machu. Loolu moom ku ko def ci bëccëgu weeru koor, maanaam fekkee ne yaa ko tey, koor ga moom day, maanaam bu bis boobu moom da yàqu na, waaye nag doo kafaara, doo kafaara, maanaam da ngay fay bis boobu rek. Waaw, waaye bu dee nag man yu la moom, bu fekkee ne yaa ko tey moom da nga fay bis ba de, maanaam doo fay, doo ci yem, maanaam da nga kafaara benn, da nga woor 2 weer yu toftaloo bu koor bi jeexee, wala nga dajale 60 nit ñoo xam ne dañoo ñàkk, nga joxe ñu lekk ba regg, dégg nga. Way laa nga wax comme ni nga waxee di way laa nga goreel kii ni ko Alxuraan waxee. Waaw, goreel. Waaye loolu nag daanaka jàmm fi ne amut. Kon boobu def si moom daanaka jëru sax di leeral. Kon daal bu fekkee ne daal da nga génne machine ngir da nga xalaat jigéen, wala nga nekkoon di ne foo moom, wala nga yaa xam loo mën a seq moom ba machine génn ci yow, nga tay ko, nga ñàkk koo tey, moom bis boobu moom da nga ko fay. Bis boobu moom da nga ko fay, waaye nag doo kafaara. Waaye bu dee mën yi la, bu fekkee ne yaa ko tey moom da nga kafaara. Man yi nag moom la koy génne moom mooy bànneex bu mag, mooy sa jigéen, maanaam rapport sexuel, dégg nga. Moom bu fekkee ne noonu demee moom da nga maanaam da nga kafaara. Waaye nag bu dee man bi wala bu génne yow teyoo ko, loolu moom doo kafaara, fay sax doo ko def. Misaal tey bu fekkoon da nga gént, da nga nelaw ci koor daal di gént ba nga yeewoo fekk sa yére yi man yu nga war a da nga sangu rek àggal sa koor. Waaye la sax maanaam da nga koy yeewuwaale, maanaam yow bi ngay da ngaa nelaw ba yeewu gis na yow man yu génn ci yow, loolu lépp moom fay sax moom la ci war. Kon loolu lu mat a leeral la. Waaw, bokk na ci sunna yi mooy teel a di yéex a xëdd, mooy nga bàyyi ba fi ñuy jàpp jotee, maanaam fi ñuy salaatu xel mel noonu fajar di xar ak fi ngay xëddee 15 minutes, 15 minutes, 15 minutes. Waaw, kon lu yéex xëdd bi lu sunna la. Encore teel a dog bu jant bi sooyee rek, jëru sax ay xool ay montre ak ay naan 20 ak ay 30, moom daal jant daal bu sooyee rek.
Bu sooyee rek.
Waaw, jant bi sooyee rek, waaw, foofu.
Liggéey daanaka.
Waaw, ndax teel a dog it ci sunna yi la bokk. Waaw, sunna xëdd yi lu am barke, ndax Yonent bi moo ko digle, moo ne da leen xëdd ndax xëdd barke nga ci.
Sunna la.
Waaw, ndax sunna Moo ko digle, waaw.
moom moo ko digle.
Sunna nag ñu profité leeral sunna. Sunna mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaan ko def, wala mu santaane ñu koy def, wala bi muy dund nit def ko te ayut ko, loolu mooy sunna. Waaw, dégg nga, waaw, loolu mooy sunna. Su xëdd nag lu ci am solo la, ndax dana dimbali nit ci koor, ndax koor dafa metti. Boo xëddul léeg-léeg mën na la yóbbee kii néew doole. Waaw, ndax Yonent bi nee na: tasaxaru yaa ibadallah fa inna fi suxuuri baraka. Yéen jaam yi suñu borom ne da leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Donte benn doom tàndarma ngay lekk te daal, wala nga naan benn kaasu ndox sax, xëdd lu xeeb boo ko doom nag baax na. Waaw, kon koor daal ñu noonu li ci nekk lépp ci gëneel yaatu na, waaye xëy na temps bi xëy na du ko maye. Waaye liñ ci mën a leeral ëpp na loolu, waaye li wolof di wax rek, li fi nag bi lépp xaju ci cin li. Waaye li ci am solo rek mooy lu tënku te am njariñ rek. Waaw, lu ci am solo, waaw, loolu moo ci am solo. Ñëpp ñu bokk jariñoo, ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Basiru, kontaan nañ. Yaakaar naa ne émission bi képp ku seetaan rek, yaakaar naa diñ ci jëriñ. Waaw, ndax temps bi dëgg la, temps bi ñu amoon sax daanaka moo ko matul, waaye beneen yoon incha Allah mooy dàq.
Incha Allah.
Mooy dàq incha Allah. Kon kontaan nañ bu baax a baax. Yaakaar naa émission bi képp koo xam ne seetaan nga ko rek di nga ci jëriñoo. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
اللهم بقوة الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وشعبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والبرهان، وبحرمة كل ما سمته وكل ما سمته، صل وسلم وبارك أبدا على سيدنا ومولانا محمد